Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala habibihi Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal, waaye di ko ñaan mu nangul ñu suñu ak jaamu, waaye di ko ñaan mu jéggal ñu gépp njuumte ak gépp tooñ buñ ko tooñ ci ñàkk matal ay santaaneem. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaare leen, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci waxtaan yi ñu baaxoo woon di ànd ak yéen ci seen site bu mag bi Actul TV, waaye tënkoon ko ci waxtaanu koor ngir laayante biir suñu wàllu àdduna ak suñu wàllu àllaaxira. Kon bu ko defee rek, la ñu waxoon ko rek di yëgle ni àdduna moom, doomu aadama mooy mbindeef bi nga xam ne Yàlla daf ko mooñaale njuumte, waaye nag noonu Yàlla daf ko mooñaale muy def ay erreur. Waaye nag maa dalika, buy def njuumte yi rek, fu mu toll muy reconnaître ak njuumteem, waaye di gaaw di delluwaat ci borom bi ngir tuub, jégglu ko ay bakkaaram. Ci noonu nag tey moo tax ñu dellusiwaat àndaat ak yéen ngir fàttalante rek, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiix, defal ñu fasaaxa bu ñu mën a waxee lu jariñ nit ñi, waaye bu ñu waxee Yàlla tàggatal ñu suñu ay cër ba ñu mën a diglu ndigal yi nga xam ne moo rot tukkee ci ndigalu borom bi tabaraka wa taala, wala mu jóge ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ci waxtaan ñu tënk ko tey ci madrasatu Ramadan, mooy école bu mag bii nga xam ne ci la nekk, di école weeru koor, école boo xam ne daf ñuy jàngal ngir ñu mën a def examen, am benn diplôme, diplôme boo xam ne mooy diplôme bi gën a màgg, diplôme boo xam ne ku ko amul rek da nga redoubler, te ko redoubler da nga deltuwaat, commencé waat à zéro, waaye di nga rëccu ndax at mala rëcc mënoo ko dabaatal. Diplôme boobu di at taqwa, te ñoo xam ko sa njëlbeen nga Yàlla ba muy farataal ci ñun koor, nee na sabab bi tax ma def ko mooy ngir ngeen am ak ragal Yàlla, la'allakum tattaquun. Kon mu mel ñun ñëpp ñi ngi def, ñi ngi jàng ci école bi, waaye ngir def examen, examen boobu nag di at taqwa, am ragal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu ko. Waaye ci école boobu di weeru koor dafa am ay leçon yuñ ci war a jànge, leçon yoo xam ne buñ ko mokkalee moo ñi yomb ñu mën a am diplôme bi. Ku ne xam na ni ndongo bu nekk ci daara di jàng war a def examen, am na ay matières yoo xam ni mu waru koo deltal ginnaaw, bu ko mënee dana yombalal examen bi muy def nga mu mën caa am diplôme. Da caa bokk nag weeru koor liñ ci mën a jànge ci école boobu buñ fa jógee mooy alkafu ani zulmi, bàyyi ak tooñ, sori ak tooñ, waaye ragal lépp lu ak tooñ. Ndax lan? Xam ni kat weeru koor Yàlla moo ñu digaloon ñu def, te Yàlla bim ñuy digal gisuñu ko, waaye gëm nañ ay santaaneem. Ñu doon nekk di wéet, di làqu, di nekk foo xam ñun rekk ñoo fa nekk, am lu ñu mën a jëfandikoo, ñu muñ yooyu yëpp. Kon loolu lay ñun dawoon nañ ak tooñ borom bi ci weeru koor. Kon maa zalika foofu buñ ci jógee ñu daw ak tooñ, waaye tooñ goo xam ni day dox suñu diggante ak suñu borom, waaye maa zalika ci diggante jaami ak suñu biir ñu bañ a tooñante suñu biir. Ndax Yàlla kat moo waxoon ni inni xaramtu zulma ala nafsihi, man Yàlla maa araamal tooñ sama bopp, fa jaaltuhu baynakum muharrama, ma def ko seen biir yéen jaami muy lu xaraam, kon nag fala tazaalamu, bu leen di tooñante. Kon mbokk yi, jikko jiñ ci war a jàng ci weeru koor bokk na ca bàyyi ak tooñ, moo xam tooñ borom bi. Tooñ borom bi nag mooy ñàkk def ay santaaneem, te alhamdulilah góorgóorlu nañ ci weer yi ba def ay santaaneem, kon alhamdulilah loolu cant la. Naka noonu tooñ goo xam nit ki da koy tooñ mbokkum jullitam, di yu bari ni mu xewee suñu société bi, tooñ ko ci wàllu dëkkandoo, waaye tooñ ko ci wàllu ay kàddu yoo xam da nga koy jëmale ci sa mbokkum jullit. Kon loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal, ndax yonent moo ñu waxoon ne az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaam, jullit ñi ne ngeen wat ni ko tooñ, ndax tooñ ay lëndëm la nekk biir bàmmeel. Yawmal qiyaam nag day bis boo xam ne, wala day bërëb boo xam ne leer lañ fa soxla, soxlañu fa lëndëm. Képp koo xam ne dangaa jaamaarloo ak lëndëm sa biir bàmmeel, la muy tekki rek mooy fa nga war a jëm foofa du lu neex borom bi tabaraka wa taala, waaye du nekk mujj goo xam ni mujj gu ñu gërëm la. Kon bu ñu jógee ci weeru koor, lim ñu jàngal mooy bàyyi ak tooñ, sori ak tooñ. Yonent bi ci xadis ba muy jàngale Dafa waxoon ni ñaari xeet gisuma leen aljanna, sinfaani min ummati lam arahuma fil janna. Am na ñaar ci sama xeet, ñaari façon wala ñaari xaaj yoo xam ne gisuma leen aljanna. Ku njëkka bokk na ci nisaun kaasiyaatun aariyaat, ay jigéen ñoo xam ni dañuy wuññi seeni awra, jigéen ñoo xam ni dañuy def lu islaam san tere, jigéen ñoo xam ni dañuy wuññi seeni awra waaye di yokk seeni bopp loo xam ni bokk ca. Kon ba bu xadis ba jeex, waaye mu bokkaat ca ñaareel ba mooy xawmun maahum siyaatun yadribuna biha nnaas, nit ñoo xam ni dañu yor armu, yor ay yar, yor ay jumtukaay tooñ di ca fitnaal seen mbokki jullit. Kon mbokk yi, tooñ di lu Yàlla suñu borom araamal, yonent bi feddli ko ci ay xadis. Pour wax la rek ni tooñ day loo xam ni lu bon la, ba am na ci benn jikko bu màgg boo xam ni jikko bu safaanu, ngeen baal ma, jikko bu safaanu ba ko yonent bi di jàngale daf caa tuddaale tooñ. Mooy lan? Al muflis. Muflis mooy ku ñu saisir ci àdduna. Saisir mooy koo xam ni daanaka rek ci àdduna niñ ko miine, lam yoroon ci ay jumtukaay nit daf ko nangu ndax ay àq yim ko ameel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy jàngal as-sahabatul kiram ridwanullahi alayhim ajmain, Abi Hurayra moon ko nettali, mu ne yonent bi mu toog ak moom ñoom mu leen: hal tadruna manil muflis? Sama gaa ñi, ndax xam ngeen ko ñu saisir? Ndax xam ngeen ko ñàkk? Ndax xam ngeen ko rafle mooy kan? Saxaaba yi ni yonent bi daan waxtaan ak ñoom, nga xam ne bu leen wax mbir da leen poser question, ñoom ñu tontu. Bu ñu tontoo lu dëppoog lam leen war na wax, alhamdulilah. Waaye bu ñu tontoo lu wuuteeg lam doon jàngale, moom mu ñëw leeral. Noonu la ab jàngalekat di doxale. Ba mu ne leen: ndax xam ngeen ku ñu saisir mooy kan? Gaa yi ni ko: waaw, xam nañ ko de. Al muflisu fiina man la dirhama lahu wala mataa lahu. Ku ñu saisir ci ñun mooy koo xam ne amul alalu àdduna, koo xam ne amul benn jumtukaay, lam yoroon lépp nit nangu na ko ci moom. Yonent neen waa leen góor ni ko: al muflisu min ummati man yati yawma alqiyama bi siyaamin wa salaatin wa zakatin. Ku ñu saisir mooy koo xam sama xeet ëllëg ñëw na yowmal xiyaam, ba mu ñëwee indaal na julli gu mat sëkk, indaal na koor gu mat sëkk, daan na ko def, waaye maa zalik indaal na ak joxe azaka, def na ko suñu boroom tabaraka wa taala santaane woon. Kon mu mel ni ñett yi mag yooyu yëpp mbokk mi def na ko. Waaye bu mu ñëwee ba taxaw ci kanam borom bi tabaraka wa taala, am na ku ñëw ni moom kat waa ji xad satama ird hada, moom kat saaga woon na, tuumaloon, yàqoon na deru gor si, wa xasafa hada, tuumaloon na gor si. Kon gis nga mbokk yi, loolu ci xeet tooñ la bokk. Tuumaal sa mbokkum jullit loo xam ni amoo ci benn preuve, wala nga xas ko, wuññi ay awraam, wuññi ay suturaam ci loo xam ni amoo ci benn preuve, waaye amoo ci benn cëslaay ci diine lu wala ci ay ab tegtal bu leer ni lii lu am la, foo ko teg yaakaar naa ak damaa defe ni, wala sax yaakaaru daf laa neex rek nga bëgg koo tuumaal, bëgg yàq deru gor. Kooku yonent bi ni waaye kat bi mu ñëwee doon na julli, doon na woor, waaye xas na gor ñii. Ak lan bi mu defee loolu, ma dalika ay akala maala hada, mus naa lekk aqi mbokkum jullitam ci alal. Mooy lan? Jël na alal jàmbur. Te xam ngeen ni mbokk yi, li gën a bon ci àdduna bokk na ca lekk alal joo xam ni léew la, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala doon jàngale mun: inna alladina yakuluna amwalal nas amwalal yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naara wa sa yaslawna saira. Am na xeet woo xam ne mbokk yi dañoo lekk alalu jirim. Ñooñu nag bi ñu ko lekkee ay xeet ci nit ñi, Yàlla ñooñu kat ñi ngi mel ni ñuy lekk sawara seen biir. Ëllëg seen fay mooy lan? Sa yaslawna saira, daañ leen sànni ca takk-takku sawara. Kon gis nga lekk alal jàmbur ni mu bone. Waaye foofu Yàlla yonent bi ni ñi nga xam dañoo lekk, kii kat lekkoon na alalu jullit bi, alal joo xam ni léew ko, waaye wa shafaka damma haza, ndaka noonu tamit jullit bee ñëw na ni kii kat tuuroon na sama deret, kii ni daraba haza, dóoroon na kee. Gis nga waaye def na ay jaam Yàlla, mais am na ay àq yu bëree bëri yoo xam ne dal na ci kawam. Te boo dee xool àq yooyu yépp tooñ moo ci la cosaanoo. Mooy lan? Dóor na nit koo xam ne waru koo dóor, xas na gor soo xam ne waru koo xas, saaga na gor soo xam ne waru koo na saaga, waaye lan? Jël na alal jàmbur joo xam ni léewu ko woon, waaye maa zalika tuur na deret joo xam ni daf koo xaraamoon. Kon mbokk yi, nga gis ni yooyu yépp ay bakkaar la yoo xam ni mi ngi juddoo ci az-zulmu, di tooñ. Te Yàlla nag day koo xam ne ko maan la, tooñul ab jaam. Kon nee na jaam yi bu leen tooñante seen biir. Waaye maa zalika jaam bi, waa ji bu defee loolu ñëw, amoon na julli yu bëri, Nuñ koy def? Dañuy jox kam tooñoon, dañuy jël ci tiyaabaam jox ko. Kamu xasoon ñu jox ko ci tiyaabaam, kamu saaga woon ñu jox ko ci tiyaabaam, kamu dóoroon ñu jox ko ci tiyaabam, kamu lekkoon alalam ñu jël tiyaabam jox kooka. Ndax yawmal qiyaam alal ju ñuy fayee amu fa, yawmal qiyaam bagage yu ñu joxantee amu fa. Kon koo tooñ say tiyaaba la ñuy jël jox kookee. Kon mbokk yi, nga gis ni foofu waa ji ñu ngi koy àtte, taxawal ko ci kanam borom bi. Yàlla moo tax Yàlla mooy ku maanu, wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla nee na man duma tooñ kenn, dama leen bàyyi seen biir ngeen attente, ku ne jox sa morom àq bi nga ko yoreloon. Waaye nee na fa in fan yat, su jeexee xasanaatu ay tiyaabaam, léegi gis nga tiyaabaam yépp joxe na ko te àq yi mu yoroon jeexagul. Am na ñeneen ñu tooñ ñoo xam ni fayagu leen, te waaye tiyaaba yi julli yaag, koor yaag, dem màkk yaag, azaka yépp jeex na, te am na ay góor yu taxaw nit ñi kat tooñoon nañu. Yàlla ne kan la ma waxoon ne man damaa maanu sama àtte, ni ngeen def mooy moom yow mu yenn ay bàkkaar ba mu diisal la, wàññil sa bàkkaar yooyu nga yan ko waa ji nga xam daf laa tooñoon. Bu ko defee yow bàkkaar yi nga yenn woon dana oyofal say tiyaaba ëpp say bàkkaar, yow nga dem aljana, moom ab yanam gën a diis. Léegi nag bu ñu ko defee noonu ba ñépp ñu jox ko ay àqam yi nga xam ni àq yi nga xam ne moom la yoral nit ñi, yan ko ay bàkkaar yoo xam ni àq jàmbur la, nu ñu koy def ñu bu pare nag summa turixa fi naar, ñu sànni ko sawara. Mbokk yi, nga gis ni waa ji li ko yóbbee dem sawara gi mooy azulmu, tooñ. Kon foofu li ñu bëgg a wax rek, weeru koor weer la woo xam ne weeru barke la, weer la woo xam ni bokk na ci weer gën a màgg, waaye weer la woo xam ne weeru defaraat jikko la, weer la woo xam ni weeru njëkkalante ci yiw la, waaye weer la woo xam ni ku ne boo fa jógee war ngaa fexe sax jaamu Yàlla gën a yokk. Ndax yi ma tudd yépp ci misaal ci bàyyi ak tooñ, loolu yaakaar naa ci weeru ni mu dalee, bu ñu seetloo suñu penc mi rëcc rëcc yi waroon am, ñu bëree bëri ko wax mu naa ana saa yi man dama woor. Kon woor googu mooy tax moom du tooñ, woor googu moo tax du jël alal jàmbur. Waaye lim ñu war a jàngal mooy bu ñu jógee 11 weer yi des ci at mi, ñu jéem a góorgóorluwaat ba yooyu jëm di gën di continuer. Kon rek Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiix. Xam naa di wàcc ñu fii suñu kàddu, di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiix. Lépp lu ci jub ñu ngi koy sant, waaye lépp lu ci dëng ñu xam ni doomu aadama moom matul, waaye suñu yéene moo doon wax mbokk yi li leen jariñ. Xam naa di wàcce kàddu gi fii, waaye maa zalika balaa loolu ñuy santaat suñu technicien bi di Pape Omar Ndiaye ci liggéey bu rafet bi nga xam ne mi ngi koy ànd ak ñun ak ñi mu seqal Actuel TV ñëpp. Di nuyu suñu bokk yi bopp yi, xëy na suñu bokk Jóob dafa mi ngi foon, dafa génn, ñu ngi koy ziar baax a baax, ak di nuyu suñu ay wéyjur, di ci jiital sama wéyjur bu jigéen bu bëgg Yàlla na Yàlla sàmm ko. Di ndokkale nag mboolem wéyjur ci bis bi nga xam ne moom la tubaab tuddee fête des mères, mooy fête boo xam ne dañ ci ndokkale suñu yaay yi. Kon ñu ngi koy ndokkale, waaye di ndokkale képp kuy yaay. Bu ma ko tuddee suñu yaay Anta Seck, soxna yaay Maada Thiam, ñu yóbbaale ñëpp géew. Yàlla na Yàlla defal ñëpp tawfiix, Yàlla defal ñu dégg ak topp, waaye Yàlla dool ñu sutura zahiran wa baatinan, Yàlla yëkkatil ñu balaa bi nga xam ne moo lëmbi àdduna bi, mën na ko te dara jafe ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.